Alhamdulillah. Mbooloo mi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu ñëpp, góor a jigéen, mag ak ndaw. Jiital ci nuyoo bi ki nga xam ne moom la Yàlla teddalee, teralee, mu nekk sangu jotaay bi, di sëriñ, suñu sëriñ ñun ñëpp, doomi suñu sëriñ ñun ñëpp, surtout suñu sëriñ ñun ñëpp, Cheikh Abdoul Baaxi Dem, Alxaaji Cheikh Abdoul Baaxi Dem, ndax kii nee na léegi la bay ko ca Kaaba ga fan yi. Ñu ngi koy siyaare bu baax, di siyaare najaayam, xaritam, xaritu li ñuy wax xaritu doomi ndeyam, di sunu mbokku taalibe Alaaji Abdou Karim, moom itam di doomi sunu sëriñ, di doomi sama tooma Alaaji Seexu Satu Ñang ca Tayba Ñangeen, nga xam ne moom itam sama mbokku daara la woon, ñoo nag moom ñoo bokkoon daara, ñu xamante lool, muy sama xarit lool. Ñu ngi koy nuyu moom itam. Ku xam Cheikh Abdou Baaxi rek xam nga Cheikh Abdou Karim, wala boog ñi gën a bëri boog. Ñu ngi leen di nuyu, di nuyu borom dëkk. Moom itam am na kóllëre yuñ digaale yoo xam ne xaj na temps bi du maye di ko teqantale. Moom Cheikh Jëmba Lay mi, ñu ngi leen nuyu bu baax, di feddali sama kóllëre ak yow. Xam nga li ñu digaale man ak yow. Di nuyu sunu magu taalibe, sunu xarit, sunu mbokk ci deret, Alaaji Abdoulaye Diouf mi nga xam ne mooy suñ motif, mooy suñ dalalkat. Ñu ngi koy nuyu moom itam, nuyu mboolem njabootam. Di nuyu suñ conférencier bi nga xam ne thème bi niñ ko waxee woon, développé na ko ci na mu gën a matee, gën a rafet. Defu ci benn yoon xaarijul mawdu, sàmmante na qaida conférence yëpp. Te itam la nga xam ne mooñ ca gën a itteel feeñ na ci moom, te mooy xam-xam bu rafet, mooy itam xol bu sell, mooy xol bu leer. Lépp feeñ na ci, mooy dëggu ci mbëggeel, gëm li muy wax. Loolu lépp feeñ na ci waxam ji, te courage nañu ñun ñëpp ci gën a fetli suñ kóllëre ci sëriñ Cheikh Alaaji Abdul Baaxi Dem. Gën nañoo soññ boobu baax ci ñu téye ko. Ñu ngi koy nuyu moom conférencier boobu bu baax a baax a baax, di rafetlu xam-xamam, di ko ndokkeel ci xam-xam bi ak ni mu ko joxee, waaye di ko ndokkeel ci tëjin yu mu ko tëj. Nga xam ne képp koo xam ne wax ji ak li muy yàgg yëpp amoo ci woon yëg-yëg. Bi mu demee ba ci mujjantal bi, tëjee na ko tëjin woo xam ne mën nañu wax rek xitaamoo misk la, ñëpp bokk nañu amandoor yëg-yëg. Loolu ci mën a conférence ci la bokk. Waaye nag tawféex la itam. Ñu ngi koy ndokkeel, ndokkeel sëriñam bi fi présenté ne moo ko jàngal lépp, di ndokkeel waa boobee lépp nag ci seen doom, ci doomi dëkk bii mel nii. Ñu ngi leen ci ndokkeel yéen ñëpp, di ñaan Yàlla yàggal ko fi ak képp ku mel ni moom. Mais di gën a ndokkeel daayira bi carrément, ñoom ñi nga xam ne seen doom mel na ne ñu nangul ko ko, nangoo jox, nangu koo jox li ñuy wax anzilu naasa manazilahum, wàccee ko wàcce waay bi nga xam ne ko Yàlla wàcce, ngeen nangul ko ko. Bëriwul lu ko suñu di def, bëriwul lu ko doomi Saalum di def. Li gën a bëri ci doomi Saalum, li leen Yàlla gën di nattoo mooy xeex seen mbokk. Waaye yéen de yooyu, yéen waa booba set weccee, yéen bokku leen ci. Ñu ngi leen di ndokkeel ci loolu. Di nuyu sama doom jële, doomi Sëriñ Ousmane Ndiaye mële, di doomi sama doomi baay Sëriñ Mansour Ndiaye ca sanc Aliou Ndiaye. Ñu ngi koy nuyu moom ci boppam, Di nuyu baayam, di nuyu mboole ay waajuram, di nuyu ay magam, ñoom Cheikh Babacar, ñoom seeni ay papaam yooyu ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa daayira ba yëpp, di nuyu xadra ba lépp, di leen wàccee wàcce waay bi leen Yàlla wàccee, nga xam ne képp ku dëkkee ci tund wi wala su ku dëkkee ci réew mi xam na leen. Xale la mais du xale, mag la. Mën naa xam micro bi dana xàgg ci moom, bàggee ci moom dañ xam mooy kan. Arab nee na takallam tu'raf, waxal rek ñu xam yaay kan. Ñu ngi nuyu mbooleem gan ñi fi teew, fu waaye man di bàyyeekoo, di ndokkeel ñëpp, di ndokkeel suñu bopp. Wax ji nag, man sama bopp dama doon jotli sama nuyu bopp rek, waaye nag li nga xam ne moom laa war a wax man sama jëm bopp, loolu ñu ngi ànd ak suñu doom Mouhamad Ndiaye, moom lañ jox suñ kàddu, moo ñu koy waxal. Man dama doon nuyoo rek, waaye nag suñ doom Mouhamad Ndiaye mii mooy ki nga xam ne mooy jotli suñu kàddu. Bismillah.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sang jotaay bi di Cheikh Abdoul Baaxi Dem. Ñu ngi koy nuyoo bu baax, di ko ziar, di nuyu waa PB yëpp ci buntam, di jaare ci moom, di profité nuyu suñ papa Abdou Karim mu àndal, di nuyu la waa Taïba yëpp, di ziare conférencier bi muy Cheikh Mari, di sëriñ sama soppe Cheikh Moussa. Ñu ngi koy nuyu bu baax, yàgg ñoo dégg turam ci moom. Conférence bi rafet na trop, ñu leen ñaanal Yàlla. Yow tamit, temps bi dafa xat te kàddu yi ndigal rek la, moo tax ñu di ko yëkkati. Dañuy nuyu waa dëkk bi rek te jàddal suñuy kàddu ci lu gàtt. Dëkk bi, bu ñu koy nuyu, dañuy jiital borom dëkk ak mboolem population waa Boowee, mu yóbbaaleel ko. Teg si alimaamul akbar, suñu maam, dañuy wax Abdoulaye Diouf, man dama koy wax Abdoul Aziz ngir jukkeem ju tedd, jukko ju kawe la yor, ba nga xam ne képp koo xam ne manque nga référence rek, boo ko royee da nga nekk tànneef, incha Allah. Suñu maam alimaam, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la jox sa wàccuwaay ak mbooleem say maamoom. Gannaaw bu ñu nuyoo imaam, nuyu borom dëkk, nuyu nañ mbooleem waa Boowe, waaye nag ñu ngi nuyu suñu xarit, suñu bokk di naan waay, suñu soppee Cheikh Tidiane Touré. Cheikh Tidiane Touré, ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal Yàlla. Lu ko sëriñam di ñaanal, Yàlla na ko Yàlla may ko loolu kawe njortu ci dëkk bi ak mboolem fu mu nekk. Bu ñu nuyoo ñooñu, dañuy présenté ñi nga xam ne ñoo ànd ak sëriñ bi jugee Karnooy mii, mbooloo mu takkoo takku moo xam ne lañ bàyyi sa dëkk ba, ñii walanteeru ne buñ sañoon ànd na ñun dem Boowe, mu ëpp wallahi lu ñëw Boowe tey. Sëriñ daara Alxaaji Cheikhu mi nga ànd ak ay wël réew yoo xam ne wël réew démbam la ñoon. Ku ci gën a ràññee ko rek, boo xamee si daara Alxaaji Cheikhu si ay xaalaam ak jotaayam, xam nga Oustaz Aliou Dieye mi nga ànd ak moom, bokk na sama gi dëkk ba léegi. Ànd ak suñu nijaay Alaaji Mambay Njaay, ku xam Karnooy xam nga ko si pasteefam ak ñàkk dox si mboosoor. Depuis bu yàgg lañ àndoon mook si ndaara Alaaji Cheikh ak seen moroomi maas yoo xam ne ña ngi sa dëkk ba. Bañ jógee dañoo bëgg naa ànd ak ñoom, mu jox leen ngante, yebal ñu yebal seen i njaboot, ñu nga ànd ak ñun. Góor ak jigéen kenn desul, xale yu ndaw yi, oto bi dañ ko duy ba mu fees, ba ñëwoon sëriñ bi, est-ce que duñ taxaw ñu wut beneen oto? Ngir lan? Dañoo kontaan, am mbégte lool si niñ ko tuddee bés bi. Ndax nag tuddee bés yi bëri na lool, waaye bés da nga ko tuddee kenn nit ñëpp de seen lañ yor, dañuy xam rek noppi, xam ne intérêt tax. Waaye buñ ne booyee dañoo am programme mu diine bokk ci commune Ndramé Escale, ñu ne ñañ ko tuddee si ndaara Alxaaji Cheikhu sa la bokk, xam nañ ne ko loolu Yàlla rek moo tax. Ndax ab sëriñ daara amul lu may daam ja xalima ak xàlloo ja. Kon boo yaakaar si moom koppar, faneen ngay dem, waaye doo ko tuddee. Moo tax wax dëgg Yàlla dasee bég munt bi, ndax ànd bi bu nekkee Yàlla kese te moom Yàlla rek lay liggéeyal, wax dëgg Yàlla da ciy gis boppam ba nga xam ne kawe na njortum. Loolu mooy xellaab ba ñuy dugg si dëkk bi, mu ne comme que Yàlla rek moo tax samay njaboot nga fa si ala si jiital si Alaaji Cheikh Tidiane Touré, xam ne maa ko yar, jàngal ko alquran, waaye du ma wàcc këram. Sama magang fa di sama soppe, maa ngi koy jégu sax di ko ñàkkoo nuyu, muy almuqaddam Serigne Daara Jimba Diouf sa kaarang, xam ne Moom lislaam rek mooy waaram, alxuraan rek mooy yëfam. Kum xam-xam xam nga si dara si li lay soññi. Ñu ngi jéggalu si ñàkk koo jotal. Mënoon naa wax ne mën naa jaari foofa ndax sama mbokk la si yu bëree bëri, waaye dane lislaam kat daa am lu ñu jàngal. Booy jaaree si ne, booy dugg si néeg, na nga jaaree sa buntu ba. Te man sama buntu si boowe lu may Yàlla takkee xale yi ngir Yàlla, Alaaji Abdou Aziz Diouf mi nga xam ne mooy imaamu dëkk ba, Yàlla dañoo takkoon bu yàgg, ña nga nekk ay tuut tànk, mu féetee ma mag sa daara ja sa Kokki. Ku xam Kokki, ku xam Kokki, xam nga ne symbole la bu mag si lislaam, si daara alxuraan, muy daara sëñ Maamu Saxir Lo. Ñu dajee fi depuis 70, 70 ak léegi ñu fi juddoon ay kilifa lañ. Mu ne nag foofu laay jaari. Yàlla dogal tey mu nekk imaamu dëkk ba, bu nekk magam nag si deret. Ba ñu nekk sa daara ja, nee na xamutoon ne dañoo bokk, waaye tey Yàlla dogal na ne xam nañ ne ndeke ñoo bokk menn menn. Moo tax mu jaari foofa, ñu ànd ak moom sax nag ak délégation waa këram yëpp si taawu Maxtaar Diouf mi xam ne moo yor daara ji. Mu ñëwee ñëwee bu rafet. Te nag nu mu ñëwee sax beneen phénomène mu ci nekk ngir ne moom l'islam moo ko ñor. Moom si daara Abdou Diouf ba ñëwee sa kër ga, ñëwee na fa ñëween boo xam ne wallahi lazim dafa mel ni xalifa sëñ Muntaxa moo ñëw tey, ngir kontaan na l'islam rek la, l'islam moo waaye tey si boowee. Ndax ba mu koy woo téléphone si bëccëg, sama téléphone la wax ak moom, maa ngi toog, mu ne ko: "Sëriñ daara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne wa maa yantiqu anil hawa, alquran moo ko wax. Yonent du waxee bakkanam mukk, te moo ne xayrukum man taallama alqurana wa allamahu. Ku gën si nit ñi mooy ku jàng alquran ba pare di ko jàngale." Ku xam si ndaara la Cheikhu depuis ay soixante nangam te jàngoon alquran, te métier yëpp mooy di ko jàngale. Ñu produire ci alquran bu ñoo ngi lim fii, temps yëpp danañ koo jël. Man nañ ci cité magi Cheikh Tidiane Touré mi ñu koy wax Babacar Touré, ñu njëkkoon a wattu sa daara ja fi la bokk, te ñu gënoon rafet alquran ci la bokk, te ay maasi maas nag ñoo fi génnee si daaram. Kon nag moom mën nañoo wax ne ñu bokk ku gën si nit ñi si la bokk, ndax waxi yonente bi la sallallahu alayhi wa sallam, du waxi benn saalex, du waxi benn nit. Yonente bi nga xam ne moom la Yàlla yónni, wa maa arsalnaaka illaa kaafa, moom la Yàlla yónni si nit ñëpp, moom moo wax wax jooju. Moo tax waa boowee tey bi ngeen jëlee bés bi tuddee ko Serigne Daara Alaaji Cheikh, wax dëgg Yàlla delloo ngeen watt sa mbatt sax. Jërëjëf sëriñ bi, kontaan na. Man dama doon jotal ay samay kàddu rek ngir ndigal, waaye du mën a wax, du ak fasaaxa, te lot nañ ci wax kanam mbooloo mi, surtout sang bi toog fi jógee mbir na xanaa ma nga jógee barke Dembo Njaay sa sari fay ni ba sa sari fay ni ba kooku bu ñu bëggee wax si kanamam danañ lot lool. Wante nag ndigal moom bu jógee moom jëfee rek moo war, rawat na taalibe. Si délégation boobu ay jigéen yu bëree bëri yoo xam ne tey seeni doom ña nga ko bàyyee sa dëkk ba, yaakaar ne sa temps bi du demee nii, waaye xir si Daara Alaaji Seexu ak seen yéene si moom moo tax ñu ànd moom ñëw si njiital suñu maam màggat mi nga xam ne mag la, wéradi mi ngi koy dab, soxna baayam noonu, loolu rek doon naa tax ñu xam ne mag la, te mi nga ànd ak mbooloo mi ak ñu bëree bëri si waa dëkk ba. Bala ñoo mën a wax sax ñoom ñëpp ñu yëkkati seen loxo, nga xam ne ak mbooloo mu bëree bëri ñoo takkatoo ànd ak moom jógee Karnoy. Sëriñ bi sax mi ngi ñaan ndigal képp ku jógee Karnoy ànd ak moom sax nga yëkkati sa loxo. Waa booyee daayira bi xam ne mbooloo mu bëree bëri la ñoo ànd ak moom, te ña la si dëkk ba ñoo gën a tuuti. Ñu ngi jéggalu, ñu ngi jéggalu bu baax. Kon yéen ñëpp jóg leen yëkkati seen loxo, sëriñ bi gis leen. Am na ñu bëri ñu si gannaaw, macha Allah. Wax dëgg Yàlla, luñ bëgg a wax rek mooy ne sëriñ bi kontaan na, bég na, mi ngi feeñal ak mbégteem, mi ngi feeñal ak kontaanteem si jotaay bi, si ni ngeen ko tuddee. Waaw, luñ bëgg a wax daal, luñ bëggoon a jotal daal, luñ bëggoon a jotal daal mooy ne sëriñ bi, luñ bëggoon a jotal daal mooy ne sëriñ bi kontaan na, jox nañu ay kaddu pour ñu jotal ko fii ci kanam waa Boowe, si njiital suñu imaam Abdoul Aziz Diouf. Moo tax ñu yëkkatee kaddu rek, waaye du dara. Xam naa nag am na lum teewal loo xam ne pour barkeeloo ko rek, waaye incha Allah loolu suñu maam Alaaji Abdou Aziz mi nga xam ne si moom lañ jaar, moom kaddu yooyu ay kaddum la, mooy jotal loolu yëpp si ndigalal rakkam, si mbokkam, si ndara ala Cheikhu. Ñu ngi jégalu bu baax di wàccee suñu kaddu foofu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Imam nee na moo ngi leen di nuyuwaat, moo ngi wax mbokk yëpp asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mu ne mu ngi leen di seereel na it Baay Alhaaji Seexu, ni mu ko waxee rek noonu la demee. Nee na tudd bii ngeen tuddee ko ko, Yàlla dongo tax ngeen def ko.
Nee na bu fekkoon ne ay koppar la, Faneen ngeen di aw.
faneen ngeen aw. Waaye taalibe,
Waaye taalibe,
ku koy tuddee mbir,
ku koy tuddee ay mbir, te tur àlliwo, du jàngal ma kaamil, leneen loo tuddee taalibe rek, Yàlla rek ko tax nga def ko.
te du àlliwo, du jàngal ma kaamil, leneen loo ko tuddee, Yàlla doo nga tax. Waaye nag ak ay mbaggam lum laaf laaf laaf.
Nee na ay mbaggam lu mu laaf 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 rek.
Moom sëñ daara Alaaji Seexu.
Moom sëñ daara Baay Alhaaji Seexu.
Lijjanti woon na.
Nee na lijjanti woon na.
20,000.
20,000.
Te di ko xeeb.
Te xeeb ko lool nag.
Siran wa alaaniya.
Nee na sirran wa alaaniya.
Alxuraan moo ñu ko jàngal.
Alxuraan moo ñu ko jàngal.
Am sarax boo xam ne.
Nee dafa am sarax boo xam ne.
Dees koy nëbbu.
Dees koy nëbbu.
Dafa am sarax boo xam ne.
Waaye dafa am sarax boo xam ne.
Alaaniya lay doon.
Alaaniya lay doon.
Nga xam ne yéene la doon.
Moo xam ne yéene lay doon.
Yéen waa daayira bi.
Nee na yéen waa daayira bi.
Alaaji Seexu.
Baalaay Seexu.
Alaaji Seexu Njaay.
Baalaay Seexu Njaay.
Di ab taalibe.
Di ab taalibe.
Bu néewi pexe ci saahir.
Ne néewi pexe ci saayir.
Te ami pexe ci baatin.
Te ami pexe ci baatin.
Mu ne moom la moo ci barkeeloo lii.
Nee na moo ci barkeeloo lii. 20,000 bi. Bismillah, Babacar.
Salaatu wassalaamu ala mawlana rasulillah. Baada rabbi ishrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Subhanaka allahumma la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Ya himmata cheikhi uhduri lana bi hadha almahdari wa taatafi bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi jamian wa barakatuhu. Maa ngi nuyu waa dëkk bi yépp, di ci jiital imam, di ci teg itam borom dëkk. Su ma leen nuyoo, nuyu naa képp koo xam ne ci Boowee ngay xeewoo ak li wër Boowee. Balaa may ekkati suma kàddu, maa ngi ñaan ndigal ci suma sëriñ, muy Cheikh Abdul Baqi Dem, nga xam ne suñ sëriñ la, te su ma ko tàllaloon danañ xam ne suma sëriñ la, ndax suñ baay Alxaaji Cheikhu Njaay mii wax na léegi ne képp ko xam baay Abdul Karim rek xam nga baay Cheikh Abdul Baqi, te man xam naa ci dara. Li tax ma ne sama sëriñ la, sama sëriñ la ñaari yoon, muy sama sëriñ la ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim, waaye sama sëriñ la ci sama kóllëre rek baay, ndax baay Abdou Karim mii suma baay la. Maa ngi sant Yàlla, waxuma ko ngir puugarewu, waaye maa ngi koy wax ngir sante ko Yàlla. Muy ijaaza bi mu mujjee tey ci suma loxo, suma baay mii moo ma ko jox, te doomam suma mag la, muy Cheikh Ahmadou Dame Ñang. Li may wax, Alaaji Ñaan male doy na ci seede, Baaba Ñaan suñu mag doy na ci seede. Man nag damay wax alhamdulillah. Balaa may wëy, Seydil Muhaadar, ñu ngi lay ndokkeel bu baax a baax a baax a baax, ñu ngi lay ñaanal Yàlla, di wax ne képp koo xam ne boroom xam-xam nga, boo déglee ni nga xam ne noonu la tëralee waxtaanam, ma ne boo loo gàtt-gàtt xel da nga jëriñu. Ñu ngi lay ñaanal, yal na la fi Yàlla ba, yal na Yàlla nekk sa ndimbal ci zahir ak ci baatin. Ñu ngi ziyaare suñ baay, baay Alaaji Cheikhu, ndax doomam suma xarit la, muy Mouhamad Ndiaye, di jàngaleetu katu Alquran ca Dakar, suma xarit la. Kon suma baay la, waaye maa ngi koy doog a gis ci janoo, te suma jabar tudde woon na ko jotaay. Tey lañ doog a gisante, ndax li may nekk Mali moo ëpp li may nekk Sénégal. Kon ñu ngi lay ziyaare, di la wàccee sa wàccuwaay, di ziyaare borom dëkk, ndax moom bi mooy suma ñetteelu yoon may bokk ak moom jotaay fii ci dëkk bi. Di ziyaare imam bi itam, di wax ne maa ngi ziyaare suma xarit, suma mbokki taalibe Mouhamad Kan, nga xam ne doomi dëkk bi la moom itam. Waaye maa ngi ziyaare suma mag Baaba Ñaan, moom it doomi dëkk bi la. Dégg nga, kon dëkk bi gan laa fi, waaye duma fi gan. Li may sante Yàlla nag, Mooy bés bi Yàlla boole ma, ñu bokk, ma bokk ci ñi nga xam ne dañ leen ko tuddee. Dama ne li suma baay wax, man maa ko war a wax. Muy ndongo daara moo xamul dara. Te man ñi ma xam yépp xam nañ ne xawma dara, man xawma dara, Baay Ñas rek laa bëgg, waaye xawma dara. Li ma ci gën a neex mooy keroog biñ ma wooyee tuddee ma ko, ne ma li tax ñu tuddee la ko mooy dañoo gis ne dangaa bëgg Baay. Ma ne képp koo xam ne yéene na ma loolu, yan na ma Yàlla mu yokk ci waxtu wu nekk ak seconde bu nekk ak saa su ne. Li ma gën a neex ci suma dund, lii bokk na ci, muy ñu tuddee ma bés ci xam ne awma dara, mënuma dara, nekk gune, waaye dàkkantelewuñ dara bés bi, laytaalewuñ ko dara lu dul dangaa bëgg Baay. Ma ne loolu doy na ma puukare, alhamdulillah. Loolu rek lay sant Yàlla. Ñaareeli sant Yàlla bi mooy ma bokk kook ñi nga xam ne Yàlla moo leen tànn ci jamono. Cheikh Abdul Baaxi mii ku Yàlla tànn la ci jamono, waxuma nag ku amul dégg, waxuma ku amul basiira, waaye su ma Baay Abdou Karim mii toog, Baay Abdul Baaxi toog, ma ne ay ñaari xalifa yu toog ñoo toog, ma te ko sëkk nag. Man nag jotaay bi ni ma ci mel, dama mel ni, dégg nga, xaj boobu àndoon ahlu kahfi rek. Mbaaxu ahlu kahfi ñoo tax ñu tuddaale ma, waaye man du ma dara ci bés bi moom. Alxuraan moo wax ne innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim. Ñii ñëpp Yàlla moo lënkale seen xol yi. Waaye man nag, dégg nga, ma nekk ab xaj ahlu kahfi, bëgg Baay Ñas, bëgg njabooti Baay. Ku ma xam ci at xam ne fekkee wu ma jamono Baay, waaye fekkee naa jamonoom, ndax fekkee naa jamono ay doomam ak ay sëtam, ay deretam ñu ngi nii toog. Ku wax tey ba ña ngeen xam ne dereti Baay Ñas moo fa ne. Ku wax kër Xasan Dem xam ne dereti Baay moo fa ne. Kon su ma fekkee ñooñu ñu jël lañ nampee ca Baay ak lañ nampee ca seen Baay, man maa ëpp chance ñu fekkee ba jamono Baay. Loolu lay sante Yàlla. Du ma guddal, balaa may tëj danaa gërëm, maa ngi ànd ak suma mag di suma xalifa ci suma kër, muy Cheikh Souleymane Thiam. Bi ma ko waxee jotaay bi, mu bàyyi lépp mu doon def, na ma suma rakk nga, danaa la gunge ànd ak yow. Mu ngi nii ànd ak man ci jotaay bi. Ku ne ku ma gis nag, yaa ngi seen ko xam ne su ma niroo xaale la, waaye suma mag la, suma lépp la, muy Cheikh Ahmad Dame. Dafa am jotaay moo ko teree ñëw fii. Su ma yeboon ne démb ba 5 heures du matin ñu ngi Kawlax, ndax dox ci mbirim Baay Ñas, ndax moom laa tuddee ilayka wa ila farrakaibu lam tasir, man moom laa ko jagleel. Nga xam ne fu mu tardé rek bàyyee ko fa tardeel, fu mu amee coono rek Baay Ñas moo tax. Démb ba 5 heures du matin ci laa taal suma oto ànd ak moom Kawlax, te xitmaal Baay moo ko waral loolu, mu pan ci bi. Kon loolu moo ko teree mën a teew te am jotaay ca Gàmbi. Waaye maa ngi leen di jotal ne dikk na te yóbbante ma nuyoo ci dëkk bi ak ci waa dëkk bi. Muy wax ne xolam teew na, jëmmam teew na. Su ma fi teewoon rek, mun naa ne xolam ak jëmmam yépp teew nañ, ndax mooy man maay moom. Dégg nga? Kon maa ngi gërëm bu baax, maa ngi ànd ak suma soxna, sumay ñaari soxna, Zeyda Seynabou Sall, ànd naa ak moom ñëw ci jotaay bi, ak suma beneen soxna ñu koy wax Xadijatu Cissé, maa ngi ànd ak moom ñëw ci jotaay bi. Maa ngi ànd ak suma rakk Cheikh Omar Thiam, moom itam mu ngi ci jotaay bi. Dégg nga, ñi bëggoon a ñëw yépp mënuñoo ñëw ndax bërëb yi dañ fasante ko te waxtu wi dafa xat. Man nag li may def mooy maa ngi ñaan ci Yàlla, ci barkeeb ñi nga xam ne ñooy sangi jotaay bii. Dama ne mbaar sax kenn du mbaar mbaar ci kawam, waaye wala day naa mazid, ndax Baye Mari li mu fi garanti doyoon na sëkk. Te maa ngi koy doog a gis ci janoo, waaye yàgg naa koo dégg. Jokkoo nañ sax ci téléphone, waaye tànk maa ngi koy doog a gis tey. Waaye alhamdulillah ba ma Yàlla mayee ma mën a bokk ak yéen jotaay bii. Maa ngi ñaan ci barkeeb sanguy tedd yi, boowe gii, yan na Yàlla gën koo yëkkati. Jóg na moom, ndax lu tegee ci lu kowe rek kowe na. Te ku aju ci Cheikh Abdul Baaxi rek, ma ne ku kowe nga, buñ ko waxee ak buñ ko waxut. Kon yan na ko Yàlla gën a yëkkati.
Su ma ñaanee loolu, dama ñaanal sëriñ bi, ndax tegale bu jutoo bu jubee ba jiitoo jub lool. Kon ñu ngi sant Yàlla, di ñaanal sëriñ bi, di ñaanal suñ bàyyee Baay Abdou Karim mii, Yàlla may leen wér, may leen gudd fan, may leen wér, may leen gudd fan. Ndax lii yépp su ma yeboo ne min xasanaatikum la, ndax ñu ngeen defar ñoo defar ay ndaw bañ mel nii. Ma ne lii yan nay gën a yaatu, yan na gën a rëy. Ndaw yi dëkk bi, Baye Maari sas na leen, xaw ma dégg ngeen comme déet, ndax ku defar conférence bu mel nii, ma ne yéen ñii ñëw xaw ci ay tànkam, war ngeen koo raw, war ngeen koo raw ci xam-xam, ndax loolu la leen di ñaanal, loolu la leen xàllal. Maa ngi ñaan ñi fiy def ay discours yëpp, yal na Yàlla barkeel seen làmmiñ te yokk seen xam-xam. Ay jamono yu néew ñoom ñooy taxaw di ko def ci nu gën a fasaaxani, ci barke Baay radiallahu anhu, barke mboolem sang bu Yàlla gërëm te ngay toppam Maulana Cheikh Ibrahim. Maa ngi ñaan ci Yàlla di wax ne lépp lu ci jub ci Maulana Cheikh Ibrahim la, waaye lépp lu ci dëng man maar bëggoon a jotal te mënumaa jotal. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. حمد مطلقا لذات الباري، ثم سلام على المختار بذر الوجود مسر الأسرار سر سؤوني مجمع الأنوار حق قدر ومقدار العظيم. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu mbooleem koronu tànt bi, di su jiital sunu sëriñ nga xamante ni mooy ruu jotaay bi, mooy gis mu jotaay bi, mu xàqlu jotaay bi, muy Cheikh Abdoul Baaxi Alassane Deme. Di nuyu doomu ndayam, wóllëreem, xaritam, soppeem, muy Cheikh Abdou Karim Ñang. Di nuyu bu baax mbooleem ñi nga xamante ni ñooy invité d'honneur yi ak parrain, waaye di ndokkeel ala kulli haal xal muqadamul kabir muy Seydi Cheikh Madi Diallo, di ko ndokkeel bu baax. Wax dëgg Yàlla, li nga fi tuur kawe na trop. Lii mooy wan ne dëgëre bi nga jox Cheikh Tidiane kawe na trop, dëgëre bi nga jox Mawlana Cheikh Ibrahima Niass kawe na trop. Waa Cheikh Tidiane ne wax naan man yaarafoon yaarafoon yi wax di képp ku ma xam man rek ngay xam, te loolu nag da nga koo doonee ci sa sëriñ muy Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu, mi nga xamante ni daan na wax ne wa ana sadiqul hubbi laa ara xayra tijaani ma ada cheikh imaami kasarabin sasaqaani. Cheikh Tidiane moo nga xamante ni bàyyi dafa waxan ne man dama bëgg bëggeelu dëggu ci Cheikh Tidiane, laa ara xayra Tidiane, gisuma keneen ku du Cheikh Tidiane. Keneen ku du Cheikh Tidiane ti mi ngi mel ni mirage. Mirage mooy njulux, mooy oto yi soo si duggee nga dem, su naaju tàggee da ngay gis lu mel ni ndox, waaye soo dépassé rek doo gis dara. Kon Baye Madi, ñu ngi leen ndokkeel bu baax, di la gërëm, di la ñaanal Yàlla, Yàlla dëgëral la, Yàlla yokk sama bu Cheikh Tidiane. Bëgg nga koo xamante ni ku jar a bëgg la. Ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm nag. Kàddu yi nag kàddu yi ngërmaan ak santaan. Zeyda Mberikan yebal na jëkkëram muy Modou Jonn ak wujjëm muy Mbayang Sarr, waaye dañoo am rendez-vous 22 heures, moo tax mënuñoo xaar. Ñoom nag ànd nañ ci délégation bi, nijaayam Sidi Ñaan ak nijaayam Alaaj Moussa Jonn ak yaayam mi ngi toog fii nii. Nee na li ngeen ko defal nii mënul am mbégte gu toll nii, ndax lu em ni bés bii nga xamante ni des milliers de personnes ñoo fi taje, ngeen jël ko ndayaleel ko, loolu mënul gëm ne am na mbégte bu mën a rëy bopp. Kon loolu mi ngi leen ciy sant bu baax, te mi ngi sant waa daayira bi yëpp, di ko jiital ci seen président d'honneur Jimba Diouf ak Babacar Sarr muy seen président bëkk ci gën a suufe. Nee na daal kontaan na bu baax a baax a baax. Ma wax ci moom tuuti parce que ñu tuddee la bés, cotisation jot, nga yëkkati sa alal cotiser, yëkkati somme bu bari joxe, loolu borom xol bu yaatu moo ko moom, borom xol bu féex moo ko moom. Mi ngi sàkku nag ci sëriñ bi nga ñaanal ko Yàlla bu baax, Yàlla gën koo dëgëral, may ko kàttan.
May ko fan ak wér, Yàlla barkeel sëyam, barkeel njaboot, barkeel yonent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam. Nee na daal bégg na bu baax a baax a baax ci lii ngeen ko defal, kontaan na bu baax a baax ci lii ngeen ko defal. Nee na mi ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen ndokkeel bu baax a baax a baax. Nga xam ne lii nii ngeen ko defal nii, wallaay lot na sax pour wax ko, parce que dafa kawe njortum, parce que nee na mënoon nañ ko tuddee leneen, waa ñu tuddee ko guddi yonte Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, loolu rëy la ci moom. Kon daal kàddu yooyu la waxal ne naag ko jotal. Lépp lu ci jub ci mbaaxu Cheikh Ibrahima Niass la, lépp lu ci dëng nag ci man mii la. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum mbokki Boowe, maa ngi nuyu borom dëkk bi, di nuyu imam bi, di nuyu sunu sëriñ, Sëriñ Abdou Baaxe Dem, di am mbégte kontaante rek di teewaat ci jotaay bi nga xamante ni yiw ak tiyaaba rek lañ fiy jëlee. Di wax ne kontaan nañ lool. Daanaka rek mënoon nañu bañ a jox invitation, parce que li fi xew dinañ ko yëg, te buñ ko yëgee dinañ ko def yi sunu yëfi bopp. Dinañ fi teew parce que doomi dëkk bi lañ, amuñ lu dul dëkk bi, amuñ lu dul Boowe, sunu lépp Boowe la. Kon nag ñu ngi ñaan lépp loo xamante ni ñaan nañ ko fi rek, Yàlla na ko sunu borom dogal. Yàlla na képp ku fi teew, lépp luy sa soxla, lépp luy sa jàmbat, muy sa tawat, Yàlla na ko sunu borom bi saafara. Di gërëm ñëpp rek, di def jox liñ naan mention spéciale conférencier bi muy Mari Diallo. Macha Allah, jàng nañ fi lu baree baree bare. Thème bi am na solo, pertinent na lool, méngoo na ak jamono, parce que ñëpp xam nañ ne crise des valeurs moom la Sénégal di dund, maanaam jikko yi yàqu nañ. Képp ku teew ci jotaay bi rek, yaakaar naa li nga fi jëlee, boo ko lawalee, démultiplier ko, jeunesse bi mun nañ ci jëriñu lu baree bare. Di ñaan Yàlla jotaay bi, incha Allah, yeneen édition yi yaatoo yaatu ba télévision nationale ba internationale, ñëpp di fi teew, ñëpp xam potentialité yi nga xamante ni mu ngi biir Boowe, ñëpp xam potentialité yi nga xamante ni ci wàllu nit, ressources humaines, wàllu jàng, am xam-xam, mu ngi fii ci sunu dëkk, mu ngi fii, jéggaane wuñ lenn, lenn jéggaane wuñ ko. Kon nag di gàttal rek, di am mbégte, kontaan te jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu sëriñ bi Cheikh Abdoul Baaxi Dem, di la wàcce sa wàccuwaay. Ñi nga xam ne xam nañ la, man ci laa bokk. Man sa baay laa xamoon. Sa baay dama fekkee jotaayam ci Medina Baay, ci siyaare, mu toog di waxtaan. Ma toog benn bés, mu ne pël génnee këram jëm néeg baay. Ma ne kii kala? Ñu ne mooy sëñ Cheikh Assane Deme. Boobaag léegi yaakaar naa ne fanweeri booba 40 kari sax na fi mu nii, yàgg na. Mbooloo ma ma gisoon mu topp ko, mosuma gis ca jamono doomi baay bu mu topp. Ba sëñ mbaax rek mu am solo. Mawlana Cheikh Lam dafa wax ne mbaax amul sant, amul xeet, amul geño, sàkku ko rek, xut ko rek, xam ko. Sëriñ bi, ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay, di la wax yal na la yàggal te yal na nga gis sa baay aw fan. Képp ku fekkee sa jotaayu baay, bu fekkee ñu tàntal fii moom tumaraanku ci moom, ñun xamoon nañ loolu, xanaa ñi xamut loolu. Bu ñun alhamdulilahi rabbil alamin mi nga xamee ne jotaay loolu ak Mawlana Cheikh Lam ak sa baay, fajar, tàkkusaan, tusubaar, tàkkusaan, tamit gaxe ñu jiite ñu ko ca jumaa ja. Bon, alhamdulilah rabbi bi nga xam ne ñu fekkee ne jotaay loolu. Bon, lii tumarankul man ci man. Bés benn siyaare sa baay dafa wax taalibe bi, di leen ñaax ne leen su ngeen ñëwee bu siyaare jotee di leen dem Medina toog ngeen janoog Seexul Islam, da ko xool muy leen xool. Siyaar sëriñ boo ko siyaare da ngay def sa hadiya, dem toog xool ko, mu xool la. Ndax mu ne bonaat bu bëggee xool doom ja daf koy xool mu suur. Bon, doomu adama war naa mën a xool doomu adama def ci moom dara. Sa yaay baay wax loolu.
Mu ne sëriñ du yekkale, daf lay ñaagal. Ñaag na ki nga ji loo xam nga koy teg. Sa baay ku dëggoo la ci li mu ne. Mu dellatu ne de leen jege sëriñ si, ndax kàkktaar lu mën a mën a soppeeku du soppeeku ku ko jegewul. Loolu ba tey ñu di nangoo ko ci ay waxam. Bon, bu ñu la tàntalee fii, ñu xam nañ li xew. Conférence bi, maa ngi lay tatagal, di la wax jërëjëf, di la wàcce sa wàcce waay. Ndeke man suma doom, ndeke kat lool yi mu ko xam ne ci laa ko teg, ndeke dëgg-dëgg xaw na yoon. Bu suma doom lay Ablaye Caam ca Touba, nga nekk njaatigeem, mu jàngee ci école net ba am fa bac, walbatiku dem Touba, nga ne ko koros téye ko. Ba ma waxee yow yaay kan rek, yaakaar na ma suma ñëw sa kër, parce que wóor na ma ne boo xam ne yow dana baax. Kooku alhamdulillahi rabbil alamin, dem na ba affecté nañ ko fi mu ne moo Casamance di jàngale. Kii solo la mbubb mi mooy moom ñoo bokk jenn ndey. Kii solo la mbubb mi nii moo kii ñoo bokk jenn ndey. Kii seen rakk la. Bon, alhamdulillahi rabbil alamin. Wax bi nga wax nag ne yokkute xam na, ma dolli leen ci leneen, yokkute xam na. Ndax bés ni ki tey suma rakk baxee ko Fass Cheikh Ahmed Tidiane, Yàlla may ko loo xam ne waxuma ne dee tund wi xam nañ ko, waaye département Nioro boo ko doon wër, mën ngaa dox ba jant so doo ko gis. Daan na fa dem am fa 3 weer ñëw Thiamène, am fa 3 weer dem fu ñu Thiamène bi. Waaye nag ren ci weeru koor yi, ci tar weeru koor bi, mu toog ñu wasifa ba pare, portable bi sonné, mu déglu ba pare ne mbooloo mi, dama bëgg ngeen defal ma ñaan, ndax dafa xam ku ma xoo ca Dakar ne dafa bëgg ma ànd ak moom ñu dem Fass Ahmed Tidiane, ma bëgg ngeen ñaanal ma. Ñu dal ko defal dog dem. Ba mu demee am fa 10 fan, ñëw démb. Tey biñ julee jumaa, mu ne alhamdulilahi rabbil alamin, ñaan gi ngeen ma ñaanoon gis naa ko. Ndax daan naa fa dem de day ñëw, daan fa dem di ñëw, waaye yoon yóbbal bi ma andi tey mosuma ko andi ci àddina. Ñu ne lu mooy lan? Malaanam Cheikh Ahmed Tidiane mañ doon lal te wusi Faas lañ lemi lem ko def ko ci saak ne ko yóbbaale ko, sa cër la. Tey biñ julee jumaa la ko génnee fi de ko ci jumaa ja, mbooloo bi yëpp gis ko. Kooku dara la de. Cheikh Ahmed Tidiane malaanam man ñoo la ca sama bu ñu indi ko caamin bu bita. Lu ko def mooy dëggu rek ak bëgg ak topp xaar nag ñu baax. Gis nga étage tabaxuñ ko pour xaj, waaye xaj bu yéeg étage xànd ku baax ko ko may. Nañ sàkku mbaax. Mbaax bàyyi mu ne amul sant, amul xeet, amul barab, amul géño, amul xeet. Sàkku ko rek xam ko. Te it bu fekkoon ni bàyyi dafa wax ne bu fekkoon ni bokk ci ñu baax mooy tax a baax, ndikoon Abu Lahab mook bàyyi yonent bi ñoo bokk ndey ak baay. Alxuraan yaa ngi koy xas. Bon, li am solo mooy sàkku mbaax. May sant de gërëm boowe xale yi, maa ngi leen di ñaanal Yàlla. Yoon wi ngeen xaw, yéen bu leen wàcc. Amoon naa yaakaar ci na nii la mën a demee, ndax xale yi benn bés ñëw nañ suma kër. Damay nettali pour sant Yàlla rek. Ba ñëwee suma kër booba de yëfi demee agul nii. Ne ma ñun de dañoo bëggoon nga ñëw lalal commencé lu ñu wasifa ca jàkka ja. Ma ne waa su ma xamee ndigal ci suma sëriñ de ngeen ma gis, waa su ma xamee ndigal di ngeen ma gis. Ñu wax ko Alaaji Baraam Ñas kër ma jëbel, mu ne ma jox naa leen ndigal nga dem. Soo demee demal bés sàngam, waxtu sàngam, lum néew néew àndal ak nangam ci nit, bu ko xëppee baax na, waaye bu mu ko manqué. Yàlla def la mu waxoon ma xam ko, bi ma ñëwee ñu commencé wasifa ci jàkka ji, waaye yaakaar naa ne daal arrière xamut. Loolu maa ngi ko sant Yàlla. Du man nag, baay la. Baay la de. Du man, du Alaaji Baraam, baay la. Ngeen xam loolu. Di nga li ma bëgg ngeen xam mooy nañ xam kenn ku ne na xam poids xam. Ji nga am sëriñ si seen sees yii, képp ku fi bëgg a toog, soo sàgganee lépp loo nga mën na ko ñàkk. Nga topp mbooloo mi ñu topp la, nan la bàyyi nga ne maare bàyyi. Ah, wallahi nga xam ne du ko bàyyi. Dama wax ne mburu fa mu tëddoon ba baxee ko fa ñëw ñu tëdd ko ca marché ba, ku fa tëdd boo dikkee doo yàq mburu. Nañ baxee sëriñ si seen cër yi, nañ nekk ay taalibe, nañ nekk ay taalibe. Di nga Abdul Baaxi Dem mii xam lu ko may lii mooy baayam moo sukkoon ne baay Yàlla ak yow.
Moo ko may lii. Kii de doomi sëñ Mason Njaay, maa ngi lay sant di la gërëm te di la ñaanal Yàlla fan wu gudd. Ndax lu tax man dama jóg takk sare suma sare amee kër bi binta dem henduli sa baay. Booba turam ñi koy dégg fii sax bari wuñ de, yaakaar naa bu fekkee booba judd nga tuuti nga booba. Ma dem hendu fa ne ko dama ñëw pour siyaari si la, pour nga ñaanal ma. Bu ci kenn foog ne suma sëriñ rek mooy waa ji, déedéet. Yàlla mu ne Yàlla gannaaw dafa yaa, boo koy wut da ngay làmbatu bor bu ne. Yàlla dafa yaa de, te mayam gi dafa yaa, te féetelu ko benn bor. Dama ñëwee siyaare ko, ind fa ba ngoon jot, mu ne ma, ma ne ko ñaanal ma. Bi mu ñëwee dama ñaanal, benn jigéen ñëw, mu ne ma sëñ bi jógal, ñaan gi nangu na. Ma ne ko, mu ne ma suma baay dafa ma waxoon ne booy ñaanal doomu aadama ba jigéen taxaw taxaw ne salaamaaleykum rek, ñaan gi nangu na. Mu ne aadama bi mu ñëwee ci àddina ba Xawaa dikka da la yokkute am ñaar ba dolli. Mu wax ndaw si ne ko soxna si noo tudd? Mu ne ko Xawaa. Wallaahi hasim, wallaahi ak yéen ma xàgg suma kër ba li may wax nii, wante mboolem lu soxla su ma fa yóbboon, Yàlla faj na ko ba wan ma soxla loo xam ne su ma jot xàggu ci woon. Bon sëñ bi sa baay waaja la, waaye nag fa nangu dafa ma wax ne ma man sëñ Mason Njaay mii ngay gis, liggéeyu ma benn teraanga boo xam ne mën naa cee toog, waaye su may war ji ñëw ko liggéey ma toog mu juddu toog ci moom ma wax li ca néegam. Bon moom nangul na baayam, nañ nangul mag ñi. Ki nga xam ne moo jëlee Fass Sama Tijaan malaan ma andi ko fii, xamul lu mu ne ka ko jox, daf ko wax ne ko yow mii de yaakaar na ne seen dëkk mag ña liggéey nañ Yàlla, cër bii xëyee ko andi ko. Waa alhamdulillahi rabbil alamin. Caamen mat binte de ci caamen suñ tund bii, borom dëkk boo xam ne da nga ñëw sanc dëkk, xamoo tool, dagg ñaari tool ne su ma sëriñ laa ko tuddee, yaakaar naa bariwul ci suñu réew mi. Caamen bu mi tam ne ñaari tool yoo xam ne borom dëkk ba bàyyi la ko tuddee, man dama juddu fekk ko fa, te maa ngi ci sama 70 at fi mu nii maa ngi jiital tool ba. Bon alhamdulillahi rabbil alamin. Ndaw yi lépp lu ñu xam rek ñu ko jëlee ca mag ña. Te it li ngeen def ni gërëm loo naa ko. Dama baxee ko fi dem siyaare ji Alaaji Yunusa Dem. Ba ma demee siyaare ko, mu ne ma foo baxee ko? Ma ne ko caabi kër Binta. Mu ne ma taalibe Baay nga? Ma ne ko waaw. Mu ne ma taalibe Baay de su dikkee fii ci Njaay Kuna siyaare xaw na yoonam. Ma ne ko, mu ne ma moom Alaaji Yunusa Dem maa ko fekkee àllaaxira. Mu ne Cerno Ibrahima Ñas daf doon gàmmu ba xaaju guddi, mu ne mbooloo mi déglu leen, déglu leen. Mu ne mbooloo mi ne tekk. Mu ne yéen a ngi paas ci oto yi fekk si ma fii ci Medina, waaye xemoon Njaay Kunda doyoon na. Bàyyi wax lii ci guddi gi, moo ma nettali lii. La ca tegu, Baye Bay Ñas kër ma jëbel, bàyyi Alaaji Barab, bàyyee ko kër ma jëbel ñëw kooti ni Alaaji Amadou bi tey muqaddam bàyyi ne ko ndax da ngeen di dem Njaay Kunda? Mu ne ko ma ko mu ne ko deleen ba dem. Cerno Aliou dem joxoon na suma bàyyi Alaaji Abdoulaye lijaasa, suñuy sëriñ lañ ñoom. Booba lañ commencé dafa ñëw. Xam nga nu mu demee, xam garab gi bànqaas yi bëri nañ, meññet yi bëri, nga seet bànqaas bala ndee nga xaw da sàkk meññet, foog ne yow bànqaas bi nga xaw rek am meññet, fekk déedéet de. Suma sëriñ rek di sëriñ, déedéet. Alaaji kii Touré, Alaaji Fallou Touré, ma dem siyaare ko. Ma demee siyaare ko keroog la ma ne jaaree nga ma nag suma bunt, ndax kii dëkk Alaaji Ablaye Tall moom mooy suma bunt. Bu ngeen ma ci jaaroon tey du ngeen ma gis. Ba ma ñëwee nuyu ko, mu ne ma taalibe bàyyi nga? Ma ne ko bu weer. Mu ne ma bàyyi de kum de si sëñ dëgg nga sàq, waa dëgg sàq rek terewul nga bëgg ko lekkal. Bon yow loolu ngay wut. Ma ne ko man sax de léeg-léeg dañ ma de indi yekk yoo xam ne mooy gëneel suma xañ bi, bu ko defee ma ba fa suma xañ bi lekk yekk bi. Mu ne ma noonu la sëriñ mel nag, xam sa sëriñ te nga dem ci keneen mu yekkal la. Bon ma xamal leen ne nañ yaatal yëf yi, na hitte yi yokku. Fii bu ngeen yaatalee hitte yi, lépp ngeen ñëw te dana ci te Isaa dana leen fekk. Sëriñ bi maa ngi lay ñaanal Yàlla, Yàlla yàggal la fi, te li nga xam ne wax nga ko fii, waaye yéen nañ ko dégg te waaye yéen nañ ko jëfee. Yow de naxoo kenn, Yàlla nee na yónni yi nee na loolu da nga fi wax. Xam na ku la mere nag jom dafa ne ci safaan ba rek, waaye Yàlla ne yónni rek yow tooñoo kenn. Waaye jërëjëf, nii la yëf yi di mel. Ndaw yi toppatoo leen seen baay yi. Man li ma gëm mooy loolu. Alaaji Baraam dafa wax ne ndaw lu baayam gërëm dafa neex a ñaanal, waaye topp sa baay, topp baayi jàmbur ne suma sëriñ la, de sëlëm sëlëmi da yëkkati ay million da ko jox sa baay, bu xëyee doo am lu mu jëndee guru, neexoo ci dara, neexoo ci dara. Yaa ngi ku ko def, yaa ngi ndax sa bopp.
Toppatoo leen seen wàllu Yàlla bi, seen wayjur yi, soog cee teg sëriñ. Man de lii laa gëm. Baay de lii la wax moom. Baay dafa wax ne njëkkee leen xaq Yàlla ji, teg ci seen wayjur yi, soog cee teg sëriñ. Alaaji Bara moom mu ne ndaw lu baayam gërëm, man Alaaji Bara mënu ma ko ñaanal. Man nag li ma Yàlla dimbalee woon ci moom, ndax man xam nga li tax ma bëgg waxtu bu ma teewee gis la, ma ne ko, mu ne ma sa baay moo ma wax ne gërëm na la. Waaye nañ sàkku ngërëmal waajur yi, buñ ko sàkko luy wut dañ ko xam, buñ ko sàkko luy wut dañ ko xam. Kii doy na ci. Cheikh Mahi ñëw ne fii ren ci gàmmu, su ma nekk la jullee timis, Mahi mu bay mbay ba mu ñëwee toog, dafa taxaw, xaw ma ma ñëw, mu taxaw, mu tàll suma loxo, mu yëkkati loxoom teg ci, ne ko ñi nga loxo bi fekk mu ngee tege fii, loo jëm da ko man. Maanaam doom ji fekk mu ngee teg ci loolu baay ji, lu mu bëgg a def dana ko def. Doom yi, gune yi, toppatoo leen seen baay yi, toppatoo wàllu Yàlla. Te li ma gis ci suñ jamono bi nag, man jaaxal na ma. Da amiti daayira, da amiti ay siikar, daxoo ñu ne te buñ ne allahu akbar sa jàkka ji doo dem. Ah, loolu de jaaxal na ma man. Ak aka fi bëri. Xam na dëkk yoo xam ne waxtu wala ñu ngee daayira, njàngam kam li bëri loolu te jafe-jafe yi gën a yokk. Nañ seetaat suñ bopp, nañ seetaat suñ bopp, fa ñu ngee nax suñ bopp, Yàlla duñ ko nax. Te ku naxantu da nga ci dëgg. Bala ngeen a yokk fal daayira yi, bala ngeen koy kii la di leen fa toppatoo wàllu Yàlla bi. Te it kat boo ne xaama jot di nga jàkka jële moom, perongam jàkka jële, lépp lu fi waaye nekk ba da romb jàkka jële, bu dee dikke danga ko ba dee te foofu lañ lay tëral. Bu ko defee ñuy felloo mag ñi, loolu baaxul de. Waaju baax gi te baax waaju jàkka ji moom mosu ko ji fii, ñu andi ko fi tëral. Waaye nañ buñ nax suñ bopp waa ji, nañ de dem ci jàkka ji di julli, teg ci daayira. Julli daayira yi du farata, julli mooy farata, mooy bopp bi. Te bari nag ci ndaw yi, mag ñi sax am na ci, mag ñi sax am na ci. Mag moo xam ne da nga ne ci jàkka dëkk, waxtu wa ñu ne nodd nga di ko dégg rek nga tàlli, te bu lu moo jotee nga wax dem ci lu ba te fa ngay dox. Dëgg dëgg loolu ñu ngi nax suñu bopp. Nañ bàyyi loolu waa ji. Di nga luuma ba la nga caay wuti, la nga caay wuti, boo ko wuti ci jàkka ji xam ko. Man mii ngi ne gis seen dëkk bii peel mool naa fi, man lu ne ci àddina def naa ko. Benn bés ma dem ma la ne sax Alaaj Baraam da ko ñaqal, da ko ñaqal ba Yàlla def mu ne ma heure bu ma demee rek suma peel réer, heure bu ma demee suma peel réer. Benn bés ma dem, mu ne ma sa peel yi de réer, bàyyi moo la bëgg a tàggaleeg peel. Mu ne ma dootoo téye peel te lépp lu ma la bëgg a faj da nga ko faj, incha Allah. Atam laa gëj a tàggoog peel. Su ma xëyee, su ma jullee fajar ci jàkka ji, tëdd su ma nekk wala li ba tisbaar fekk ma dem julli tisbaar, ñëw takkusaan ma dem julli takkusaan, ñëw wirde timis, ma dem julli timis, wasifa, ñëw. Lépp lu ma bëgg a faj foofa laa koy fajee. Xaama nag dara, xaama dara, billahi wallahi, su ma dara tagatu. Te bi maa yaakaar pel bi, maa gën a néew del ci réew mi. Bi maa jóg de dem ci bàyyi kii, ay booba jaaxle naa de, booba néew naa doole de. Xam de ba taamu lu ma ko amee moo gën a métti ci àddina. Waaye nañ tàllal suñu loxo Yàlla, yaakaar ko te hóolu ko. Su ma bàyyi mu ne ñi gëm nañu waaye hóoluwuñ ko. Nga téye benn téeméer ne su ma ko joxee waa ji dootuma am. Boo ko joxul, boo ko joxul doo am de. Baye Ñas mu ne li ci poqataan mi, li ci teq li mu ne fekk demut, li ci poqataan mi du wàcc. Waaye wax loolu de. Bon, de leen joxe te Yàlla tax, ñaqal Yàlla, ñaqal seen wayjur, ñaqal sëriñ si. Bu ngeen ko defee da nga am dara. Lii nag laa doon su ma ñëwee dinaa ko, maa ngi leen di gërëm nag, di leen sant, di ñaanal Yàlla sëriñ bi, di ñaanal képp ku fi teew. Te conférence bi maa ngi lay xamal ne maanaam sama mañ tàllal tey ñu gis ko, ñu bàyyee ko fa dikk fii. Billahi wallahi, tey képp fi dikko xaaj soxla ak xaaj dana faju. Billahi wallahi, fii xaama nag dara ci àddina, waaye képp ku fi dikko soxla wala xaaju dana faju incha Allah. Li nga ko waxee sax xamee ko ne, parce que bi ngay wax noonu yow wóoru doon ne man malaanam sama téye naa ko tey, ka ko jël suma rakk la, bàyyi moom laa tuddee kii muy gune matu ko 40 at. Lu ko sab kii mooy bëgg ak sàkku. Alaaji Baraam mu ne bëgg ko, xuut ko, xamoo ko jafe na, waa bëggoo ko it, xuutoo ko, xam ko jafe na. Bàyyi moom mu teg te ne nit lu nit mu ne bu nawet jotee ku bëgg a góob dangaa ji, dangay bay, te sooy góob it la nga jëlee ngay góob. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf, macha Allah.